Jërëjëf, jërëjëf. Ñooñu mooy mbër yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon. Mbokk yi, dañuy dugg ci bisu événement bi, mais du ñu commencé ci Ama Baldé ak Franc, ndaxte dafa amoon ay combat yu am solo. Rawatina ma bëgg ngeen ñëw ci Ndigal ak Bulldozer. Faram, lu daaneel Ndigal?
Waaw, xam nga Bulldozer, ndigal li ko daan mooy.
Nangu wala.
Waaw, daf man dama jàpp ne dafa xamul Bulldozer quoi, ndax dama yaakaar ne boo xamoon Bulldozer mooy kan. Du bàyyi Bulldozer di accès ci yaramam.
Fa mu ko egg.
Waaw, fu mu ko àgg moo sori. Ndax Bulldozer bokk na ci xale yi nga xam ne ni tey jii dañoo nekkoon ci làmb, mu xaw a tëgg témbe, ñu dem fréquenté ji li simple.
Buur, Bulldozer.
Bulldozer dafa bokk ci catégorie gu mbër yi ma gën a ragal. Nee naa làmbi Sénégal, ñii laa ci gën a ragal. Bankal sa baaraam.
Banque naa.
Caatu Yaraax. Kaaw Gourdin. Giro Seras. Ak Bulldozer.
Ak Bulldozer.
Déedéet, ñoom sax xam nga ñu ne bokk.
Bokkuñ génération.
Xamul ndax déedéet.
Ah non, boo ci dugalee Caatu Yaraax, Caatu Yoff.
Déedéet, déedéet, ay waay, ay waay.
Waaye nag moom yëfa ma.
Waaye xaan ku dégg seen xamul ndax.
Mais seen daa amul xeex.
Kan?
Xeex tey. Sàppali, bàyyi dossier boobu dina ci.
Après ñu ñëw ci loolu.
Maanaam xamul ndax
Dama dégg dafa bu fa jël coup.
Déet, sàppali.
Loolu.
Man loolu yëgu
Waaw ko dañ koy nëbb.
Non, loolu amul.
Man loolu yëguma ko.
Waaw, bu eggale ñu ñëw.
Danaa ci ñëw ci kanam léegi kon.
Xam nga lu war a loolu âge?
Waaw.
Dañuy ay xale yoo xam ne ay tacticien lañu.
Caatu Yaraax de moom dafa garaaw.
Dafa am tactique.
Dafa garaaw.
Xoolal Kaw Gourdin bay bal tactique bi na ci moom. Jëlal Giro Seras.
Booy dàq ñu ko bëri de.
Jëlal bilaay Kaw Gourdin. Bay bal tudd nga ndaanaan.
Tournoi ba moo ko jëloon.
Barki Xaadimu Rasuul. Jëlal Bulldozer, lecture dafa am lecture ci combat. Te keroog leen la daanee Ndigal muy discipline tactique. Loolu la ko daanee ba mu jeex.
Loolu la daana digal. Ah, Soq bu ndaw Pay Balla ak Mbacke Faye.
Waaw, mais
Mais est-ce que xool ngeen Soq bu ndaw?
Az.
Soq bu ndaw.
Mais nag boobu
Warul daanu yenn daanu yi.
Xaaral ma ñëw.
Waa, xaar mu ñëw, acca.
Az, Mbacke Faye.
Ah.
Keroog dañu balaa ñuy souffler combat bi laa ne pas Modou. Booy bi état bu wóor la indi, booy Mbacke Faye. Soq bu ndaw indi na état, mais physiquement bu combat bi yàggee, avantage u Mbacke Faye la.
Mbacke Faye la.
Parce que Parcelle actuellement ni dañu nekk ci dynamique boo xamante ni buñ ko bàyyiwul, ku nu dajal ci làmb.
Mën nañ laa.
Mën nañ laa daan de.
Non, Parcelle sax dañ ciy ñëw, dañ ciy def page.
Ah.
Parcelle ci boppam dañ ciy def page léegi. Dañ ciy waxtaan.
As Bulldozer aussi. Xale yi xamuñu ko. Ëpp ñu ko doole, dàq ñu ko bëre, ëpp ñu ko compétition.
Compétition.
Parce que bu dul lutte avec frappe bi, saa su ne mi ngi ci lutte simple bi. Te Daanaan la te xam te mën na bés.
Doy waar.
Njaga Caam, Njaga Caam, Njaga Caam, Njaga Caam li bi door.
Waaw, Njaga Caam li bi door.
Waaw.
Njaga Caam daa Doomi mbër la.
Ah, Njaga Caam nag. Doomi mbër la, war nañ ko ubbil yoon.
Te Bécaye, li gën a garaaw mooy balaa maa sax ñëw ci Njaga Caam, gis nga rakk soq bi, xamul ko daan.
Waaw.
Daa bëri combat Ama Baldé ak Franc.
Jërëjëf. Da ko anticiper.
Bàyyi naa la. Bàyyi naa la.
Waaw, rakk soq bi daa ñëw moom jàpp ne Mooy Ama Baldé ak soq, te combat bi yoonam new ci.
mooy Ama. Pikine di ko yuuxu.
Non, déggu li ma la wax, moom dafa jàpp ne. Gis nga buy bë, gis nga kaay wax la leen asbekaay. Booy Parcelles yi dañ gën a naqare daan. Àdduna juróom-ñaar, mbër mi gën a réussir ci làmb mooy mbër mu nangu ndogal ci ki nga xam ne moo ko jiite. Mooy seen diggante ak Modou Lo.
Boobu nangu kilifteef.
Mooy booy topp nañu Modou Lo.
Fi ma nar a spécial Parcelle bi ma nar a def.
Asbekaay gis nga
Mais téye ko.
Mais téye leen ko waay.
Modou Lo la 24 coups de canon la dóor.
Lool.
Eh, Modou Lo 24 coups de canon la dóor, Mbacke Faye dóor waa ji 27 coups de canon.
Xaaral ma ñëw.
Waa ji, waaw, wuyu ma.
Waaw.
27.
Daa loo wax ci Njaga?
Waaw, Ndiaga Thiam benn champion la boo xam ne nii doomu Pape Diop Boston la.
Jéeri Boston.
Bokk ci xale yi nga xam ne nii moo ëpp qualité Pikine. Asbekaay, guddi yi ñu toll, xanaa xamoo Ndiaga Thiam amul benn mbër mi yow Pikine bu ko gën palmarès.
Waaw, il paraît ah.
Waaye li problème mooy mbër mi gën a jekk.
Mamadi Ndiaye moo ko fi naxoon.
Xoolal, mooy mbër mi gën a jekk ci Pikine.
Waaw.
Am jàppale, ndax ñi ko gën a jege te wër ko. Ñooy wax ci les grands plateaux.
Ñoo nekk ci làmb ji.
Waaye dañ ko fàtte.
Mais dañ jàppale wuñ ko.
Non, jàppale wuñ ko as.
Te kat ñun lañ koy jiiñ.
Non, ñun lañ koy jiiñ. Mais tey jii day problème Asbekaay, Ndiaga Thiam li ko dale ci ñoom Mansour Diop ba Pala, ñoom ñëpp ñoo ko wër.
Te moom dafa am ñu ko jàppale. Pikine gépp.
Ñoo ko wër, mais ñoom ci yeneen booy yi ñu gën a misé wu nga xam ne ñoom yor seen village, ci lañ misé wu.
Ah, mais Te bon, Boston war nañ ko fay bor.
Mais nag Ndiaga Thiam nag as. Non Mais Asbekaay, Ndiaga Thiam amul xoolal Asbekaay, Ndiaga Thiam amul xale bi yeewoo Pikine.
Pape Diop war nañ ko fay bor.
Kenn dàqu bëre.
La ko dalee ci Ama Baldé, Boy Niang ba ci suuf ak Eumeu Sène, ci génération bu mujj amul ku jëpp qualité ci làmb.
Ci làmb.
Te xam nga lu manqué? Mooy ku ko secondé.
Mooy lenn la desel waajuram, mooy Pape Diop Boston, mooy am dara. Xam nga as bi dafa ñu wax lu garaaw ci plateau bi. Mooy fanam nan laay def ba am kër ci àdduna.
Waaw.
Génn sama bàyyi ci luyaas.
La ilaha illallah.
Wax boobu.
Nan laay def man ba sama papa lekk sama teraanga ci làmb.
Ah waay, gëstu leen Njaga Caam.
Mais Njaga Caam dañ ko gëstu jàpp.
Mais et puis ñu nanu ko wax ñoom bàyyi nan koy wutal combat.
ko gëstu doomu ñaanal
Ak promoteur yi nan koy wutal combat.
Muy bëre ci bés yu mag yi baax na ci Mu ciy bëre, way,
Ah, bis yu mag yi nan ko ci wutal. Et lu ngeen wax ci Nandi Fall, Ñang Baalo?
Ñang Baalo, Ñang Baalo, Ñang Baalo da ko ëpp doole.
Est-ce que du ndogalu Yàlla ñëw?
Non, bu fi wax, nañ waxtaan rek.
Waaw, mais
Ah mais non, d'accord, am na droit ni d'accord.
Am naa ci droit, bay balla.
Waa léegi may ma su ma
Non, ndax nekkul Nandi Fall am Grand Yoff tax.
Non, non, Az.
Waaw.
Bu demee ne Grand Yoff laa dëkk rek.
Non, mais Az, xoolal Ñang Baalo fi ko Nandi Fall egg.
Waaw.
Ci biir combat bi.
Mais kan moo bëri bëri ba?
Nandi Fall.
Moo bëri Waaye kan moo daan?
Waaw, mais voilà.
Mais Yàllaa ko daane.
Mais lan
Bi mu ñëwee toog dama ko ne muñal la, Yàllaa la daane.
Mais Az, Az, Az.
Mais nag kal ba ca suuf.
Ah waaw kay, ba pare wéeru ko. Loolu doole koy def, Az.
Waaw, kal ba ca suuf.
Ñang Baalo xale la. Am na doole.
Mais yéen combat boobu daf leen xaw a yéen yàgg buur, combat boobu daf leen xaw a raté.
Lu tax mu rate ñu?
Mooy Nandi Fall daa bëri lépp signature la bëri si.
Waaw, parce que Ñang Baalo.
Waaw, ndax booy bi da ko wax loo xam ne nii. Mu yaakaar ne
C'est la deuxième fois Ñang Baalo di ko réussir.
Da ko réussir loolu.
Est-ce que réussir
Mooy mbëri as Bécaye li am ci signature
Mathieu Pereira.
Mathieu Pereira.
Réussir woon na ko ci Mathieu
Xoolal as.
Non, Ibo.
Ibo bu Kër Mbaye Fall. Ibo.
Ibo.
Ibo bu Kër Mbaye Fall la defoon loolu.
Voilà.
Mooy li problème mooy mbër yi nañu bàyyi xas-xas loo bay am ke signature di bañ a ñëw ci géew. Signature ak géew ça fait deux, te Nandi Fall dara daanu ko mooy lam signature la indi ca géew ba, moo tax boobu daanu ko ci jikko.
Waaw, Babacar yaa nekkoon bii yow laa koy laaj.
Nangu leen loolu.
Doomu Dangu ak Caatu Yoff.
Le duel des Lébu.
Non, doomu Dangu, Caatu Yoff, defe naa ni genre kii la rek.
Est-ce que du doomu Dangu moo def yëfu cuune fa mu ronu waa ji waru ko faa ronu?
Doomu Dangu était méconnaissable. Bi ko waa ji xëccee ba gën ko caako yu boof ko.
Waaw.
Fi may rapporté laa ne ko ñam na la, lii la lay defaat. La défaite a été humiliant.
Waaw, waru ko daane noonu.
Mooy jàpp la, téye sa bopp di naq naan arbitre lu ngeen wax.
Waaw.
Dina naq champion bu toll ni doomu Dangu. Moo tax barki démb ma ni te ngéej ndeke amul jën bu cher faram la ma waxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, it ñoomin yaboy. It ñoomin mërëk, it ñoomin jay.
Mais xam nga li problème
Doomi Dangu.
Eh waaw, Babacar, ayca, eh xaaral Babacar.
Man je trouve que ni doomu Dangu dafa perdre ay repères am ci arène bi. Contrairement à Caatu Yoff nga xam ni.
Doomu Dangu.
Waaw.
Waaw.
Am na régularité.
Waaw, dafa waaw.
Voilà.
Et puis doomu Dangu pourtant jàmbaar la.
Dafa ñëw éviter xeex bi.
Mbër la.
Mais Dafa perdre repère.
Kuy la ragal. Kuy la ragal.
Du ragal.
Non, non, non.
Ah, lambam xeex la woon.
Non, moom
Dafa sóor Poutine ba mu ëpp.
Non, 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 non.
Dafa perdre ay repères am rek.
Physiquement, physiquement.
Man loolu laa jàpp. Dafa perdre ay repères.
Caatu Yoff dafa gën a pare.
Baye Balla Baye Balla mu ñëw
Doomu Dangu.
Kii li mu wax it yenu na maanaam.
Physiquement.
Baye Balla bii li mu wax.
Caatu Yoff dafa gën a pare. Non, keroog boo xoolee
doomu Dangu, doomu Dangu physiquement tamit taxaw na.
Eh pourtant yow génneel boobu
Waaw, xanaa seetaanoo doomu Dangu.
Question de repère la.
Ko ci
Non, si, mais déggoo lu mu la wax, moo tax ma ni la.
Doomu Dangu bii ñëw keroog stade.
Dafa perdre ay repère am rek, perte de repère la rek.
Li mu bëre kenn xamul lu mu doon.
Physiquement kii daf ko gën a pare.
Mënu comprendre.
Non, non, man li ma jàpp mooy jàpp ma ne doomu Dangu daa perte repère.
Si.
Ah Babacar, ci benn côté dama la koy nangul, perte repère bi mooy li doomu Dangul waroon a bëree ak Caatu Yoof, dafa perte ni mu waroon a bëree ak moom. Mais dama seetlu lenn ci Caatu Yoof loo xam ne nii gëj naa am te defet a tax muy dund loolu.
Waaw.
Mooy contre Caatu Yaraax, humiliation boobu mu indi woon. Bu ñëwee ba Caatu Yaraax arbitre sifflé, mu arrière doomu Dangul pour aspirer ko. Mooy am na lu muy yàq ci doomu Non, asbekay
Jàng na, jàng na.
Déggum la.
mbër moo mën a gis ci làmb.
Defet.
Defet moo koy def mbër.
Ba ñu toogee daf la ko wax de.
Waaw.
Caatu Yaraax moo tax ma ubbi samay
Eh mais Caatu Yoff sax noonu lay bëree, c'est-à-dire day mel ni ku lay kii, day jékki-jékki ko genre amendement kii la, ama neex la.
Élan lay jël. Ama neex.
Mais doomu Dangul am na lu bëri lu doomu Dangul am na lu bëri lu mu war a changer ci moom.
Day def nii ba attaqué la.
Mooy champion bu mel ni moom. Bu arbitre bi sifflé, bu xeex bi tàkkaar naa doomu Dangul day jël loxo droite mi nga xam ne mooy favori am, warta nangu nit di ci dëbb naax. Ndax loxo droite boobu te ci yoon du yoon muy jàppante Caatu Yoff te touché wu ko. Mooy xeexkat da ngay génne jikkoom.
Ah, doomu Dangu fii erreur Ah, doomu Dangu erreur bi mu def fii mooy dafa waroon a xeex ak Caatu Yoff ba pare.
Ki ne da nga am dara.
Ah, jërëjëf kon.
Doo ko bëree.
Donc rejoindre nga ma.
Mais parce que doomu Dangu ko xam-xam ni bagarreur la, xeexkat la.
Droite bu neex la am, utilisé wu ko. Yeah.
Mais fii dafa bàyyi fooram bëgg a dem jàpp Caatu Yoff, bëgg a bëreeg moom.
Kenn xamul li
Te Caatu Yoff physiquement moo la gën a pare.
Conguma conguma.
Eh Papa Bour. Liss Ndiago, Lac Rose.
Jërëjëf Age. Suñu émission mujj fii lan laa la wax? Lenn moo ma jaaxal ci Liss Ndiago.
Muy?
Mooy la détermination de Liss Ndiago. Age, wax naa li.
Mi ngi commencé xeeñ.
Mooy man Booy bi dafa ñëw ñuy enregistré face au public, man Mamadou Mbaye ak El Hadj Sàppali, ñu fekk ko ci kaw. Mu ne ma: "Père Bour." Ma ne quoi? Mu ne: "Père Fadam." Ma ne quoi? Mu ne ma: "Billahi wallahi, au nom de Jésus, damay daan Lac Rose te dama koy dóor mu daan." Le gosse était catégorique. Man sama problème ba bi ñu génnee maag fan dugg jot, dama ne man Fadam.
Eh, mais nag dóor mu daan bi.
Non, xaaral rek.
Lac Rose ko maya.
Non, waaw, dafa nag âge, xaaral rek âge. Sama mille problème man lenn la. Man moo tax bi ñëpp ne Lac Rose da koy daan, man dama amoon benn réserve quoi, mooy la détermination du gosse. Te c'est la deuxième fois ma gis ko.
Loolu am na
Keroog ba ñu bëri Pokola, ñu dajee 2S, nga fekk gis ko ci couloir, booy bi toog rek ak fâche quoi. Mooy le gosse était méconnaissable quoi. Ma ne Aliou Guèye Waaw, ma ne Aliou Guèye, mu naa ma ne ko sa booy bii.
Et puis saay-saay la. Ku mu xulool moo la tooñ.
Mu naa ma ne ko détermination bii nekk ci moom.
Mais buur.
Wallahi, Pokola aura le problème de sa vie.
Mais ASBK xam nga lamb day toll
La détermination.
ASBK ndaanaan ni nañu bàyyi di concentré wu ci communication yi nga xam ne ni tey jii ñooy am ci staffu mbër yi di ko indaale ci làmb.
Maanaam?
Mooy Aline Gueye dafa réussir combat bi ci côté communication. Mooy lu mën a am, Liss Ndiago day dox ci kaw Lac Rose, da koy duma, da koy daan. Lac Rose bi muy jógee këram di ñëw, dafa jàpp ne Liss Ndiago boo xam ne day dox ci kawam lay dajanteel. Mooy Lac Rose bi arbitre sifflé, bi mu gisee Liss Ndiago wor waxam, wor communication am, wor léppam, Lac Rose li nekkoon ci moom dafa yàqu. Te kaay ma wax la ñaar ba Aline Gueye bu ñu suba la làmb ci guddi wala TV dikk nañu ko ne ma Aline Gueye ne lu mën a am ma koy wax, ma ne Liss Ndiago yàlla bu mu dégg lu Aline Gueye di wax. Mooy chaque jour Aline Gueye li mu bëggoon mooy xabtaluloo Lac Rose ba Lac Rose mu jóg pour humilier booy.
Il a réussi.
Il a réussi.
Mais et Lac Rose lan mooy yoonam ci topp Liss Ndiago?
Dàq, dàq, dàq.
Ah, yow kii xale la.
Waaw.
Moo la gën a nekk xale.
Waaw.
Mu yaa ko gën a yàgg ci làmb ji. C'est vrai, retour ngay def, mais nga def na.
Mais Lac Rose
Lac Rose n'avait pas d'intérêt. N'avait pas d'intérêt pour yenu ce combat là. Il n'avait pas intérêt. Mooy da nga jógee ci Xaaral.
ko de.
Ah si si, dafa yenu
Yenu ko de.
Bàyyi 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 bàyyi, nañu waxtaan, nañu waxtaan. Non, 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 bàyyi bala, nañu waxtaan. Bàyyi bala, non, non, bàyyi bala, nañu waxtaan.
Lac Rose dafa yenu combat.
Bàyyi bala, nañu waxtaan wala
Looloo ko daane, looloo ko daane.
Dafa yenu.
Non, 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 man maay expliquer. Bàyyi bala.
Da nga may laaj.
Ah, koo ci jox kàddu.
Su ma la nee.
Yow laaj.
Non, non, non.
Waaw, kon objection.
Non, wax na ba
Non, non, objection, waxuma. As moo joxe kàddu.
Xaaral mu pare. Moom moo nekkoon di wax.
Objection.
Objection acceptée.
Non, non, objection.
Mais
Non, as ci man la nekk.
Waaw, mais pare woo.
As ci man la nekk.
Vas-y, vas-y.
Dama ni.
Eh, bàyyi bala, xaaral, mi ngi ñëw.
Bàyyi bàyyi fi du assemblée.
Soo meree simil kos bi de sa gilet mbaa nga génn.
Non, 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 non.
On discute. Fii derby la.
Eh, fii benn
Mais dara.
Choc buur, choc.
Bàyyi bala moo tey nii mu
Da ngaa wax sa xalaat, ma wax sama xalaat.
Simil sa costume de sa gilet mbaa nga génn ci biti.
Non, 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 non.
On connaît le débat.
Bàyyi bala, objection
As maa la ko ñaan.
Allez-y.
Taay bee baaxul, munul def nii.
Non, mais kan ko amul la.
Ah, sa taay baaxul, ñëwul eggale.
Mooy affaire may ngay man dama koy.
Ngeen lan ko su may ngeen lan.
Waaye dañuy
Ma ne ko taay bee baaxul man.
Eh, war ko su may ga.
Tey moom.
Waa dégg ah eh laay waay saa waajee gala waay.
Mi la
Saa waajee gala.
Ah, jamonoy gilet, jamonoy ne papier.
Ne papillon.
Yow ah, sa xel dem na ci Maguette Ndiaye tey.
Kii conkom su la de.
Sa xel sa yow sa xel tey dem na ci Balla Sidibé bi nga gisee Balla, bi nga gisee Baye Balla.
Conkom su la.
Kii kay xale yi mën a.
Non, mais maa booy man Evry Kurkuro laa laal tey de.
Waa kurkur ñu ne ok.
Ca Paris Rek leen rek.
Eh, Lac Rose.
Kii fi mu jugee.
Lac Rose dafa yenu combat.
Lac Rose fi mu jugee.
Waaw.
Dañu taxaw mu Lac Rose ne combat bu mu mës a am, combat bi laa ci gën a fonk. Faram ba muy communiqué, ma ne ko waxal, mu ne pat la laa ko amuloo yaakaar ci combat bi. Yaa ngi fàttaliku baat boobu.
Waaw.
Gis nga ci sport de combat, la bataille psychologique est primordiale. Te Lac Rose dafa bàyyi woon xale bi ak tous les avantages psychologiques. Mooy mu tasee ak booy bi, le gosse dafa daan marché ci xelu Lac Rose. Buñ ne ñu new nañ sax ba naan waa Lac Rose doo communiqué, mu naan nañ ko bàyyi ak wax ci rek.
Te Lac Rose bu njëkk ba j'attaque.
Booy bi Booy bi di gën a Booy bi.
Je cogne. Je gagne. Mais mu ñëw léegi.
Ah, booy bi di gën a Voilà, booy bi di gën a confiant de jour en jour.
Lac Rose dafa réer.
Booy bi dem na ba sentir ne que Lac Rose commencé na douter wu sur sa personne.
Léegi mënatul wax.
Enjeu bu toll nii, Liss moo soxla woon pour daan la. Liss la kenn ni woon mënu la daan. Yow tu avais tous les avantages nécessaires. Cadré nga le gosse, le gosse n'était pas fixe. Ça boo ko cadré day dem latéral baa nga topp ko. Booy bi il a senti ni que Lac Rose mi li mu bëgg mooy jàpp ko.
Et puis booy baa ngi koy xool.
Waaw, non, mu koy xool te su ma ko arrêté sama droite bi, lu ma koy gën di arrêté moo tax Lac Rose dafa dem ba dafa perte patience. Mooy bëgg na toucher.
Booy bi te booy bi ñam na ko ci premier coup yu njëkk ya.
Amul défense.
Sottiwul rek mu am.
Gis nga as.
Amul benn Waaw, yow lu tax nga ni Lac Rose yenuwul combat bi?
Ah, dafa am lu ma la wax léegi. Damaa bëgg, waaw. Ya, Lac Rose mënul yenu combat am ak Liss Ndiago.
Waaw.
Lac Rose bés dootu ko dépassé, dafa am lu mu
Ankay.
Non, non, non.
Ankay.
Balla, non,
D'accord nag.
Waa, d'accord, mais may ma ba pare.
Lac Rose bis bi da koo dépassé.
Waa, d'accord, mais non, avant lii.
Dafa yanu làmb ji.
Non, dafa ndànk, yenuwu ko, dafa am lu mu bëriwaale loo xam ne Lac Rose waru ko bëriwaale. Xam nga tey jii mbër.
Mooy lan?
Mbër bu ci bàyyiwul ngay bëri nit, réew yëpp ne la yaa ko man, yaa ko ëpp doole, nga indaale loolu ci làmb ji, à tout moment mën ngaa juum. Lac Rose lii la indaale ci làmb ji. Lac Rose nga jàkkaarloog Liss Ndiago.
Waaw, Baye Balla. Loolu du yenu.
Ah.
Loolu du yenu.
Non, loolu yenu bés, xam nga mooy lan?
Maay daan.
Ah.
Maay daan.
Waaw, ba tey mën naa ko tuddee loolu. Mais man d'accord, man daal li ma gis.
Baye Balla, Lac Rose.
Ah, man li ma gis mooy Lac Rose mooy loolu la bëriwaale.
Xaaral mu pare.
Xaaral ma ñëw, Babacar.
Waaw.
Lac Rose, man mënuma concevoir bis bu toll nii nga am Liss Ndiago, yow nga ne par force bëri bi ngay chercher ji, te Liss dafa nekk mbër boo xamante ni da ngay ñëw rek chercher ji bëri bi, da ngay xeex ak moom. Yow tële woo xeex, yàgg ngaa xeex, bagarreur nga, mais nga jël xeex bi yëpp bàyyi ko ak Liss Ndiago. Liss di diriger combat bi, di xeex ak yow, dina cokkaas, ngay daw di ko wut si. À tout moment mën na la jumloo ak gauche bi. Boo xoolee suñu reportage sax ñu ngi koy wax, ñu ngi ko naan Lac Rose moytul gauche bi, Lac Rose moytul gauche bi. Liss Ndiago fi ñu koy waxee ak te daane ba pare.
Baye Balla.
Ah.
Lac Rose mu ngi xool ca Liss.
Te Liss
Lac Rose di dóor di def nii.
Dafa dem ba perte patience. Mooy
Li booy bi mi ngi ni tekk di ko xool.
Mais Liss dafa xool coup bi.
Bu dóoree Ah.
Liss bi muy indi coup bi daf ko xool ba mu wóor ko indi coup bi.
Mais ouais, dafa am.
Baye Balla, avant arbitre de siffler, ci première rencontre bi ci la Lac Rose lambam yàqoo. Mooy arbitre daa siffler, Lac Rose jug cadre booy boobu dugal ko ku génn ci surface.
Génn ci surface.
Ci la Lac Rose énervé, nekkatul ci lamb Nekkatul fenn.
Yaa ngi ma xam-xam.
Mooy li problème mooy Lac Rose du yoon muy bëre ak xale bu Liss Ndiago.
Topp xale bi.
Di ko topp.
Du bëre ak moom ci jikko.
Ci jikko.
Voilà.
Babacar.
Gis nga as.
Waaw.
Résumé synthèse u buur ak kii lay def. Daa mel ni keroog.
Waaw.
Liss moo gënoon am expérience.
Que Lac Rose.
Lac Rose.
Merci.
Te c'est ça la déception. Lac Rose mënul ñëw di song booy bi, booy bi di reculer.
Nga di ko dàq.
Ah, nga koy dàq.
Nga di ko dàq.
Erreur bi dàq la. Dàq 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 bi.
Loolu laa wax de.
Dàq baaxul. De deux.
Booy bi tam arrière rek.
De deux.
Ba jekku la dóor la nga daanu.
De deux, booy bi am na deux coups yu xam ne dal na Lac Rose. Te Lac Rose su fekkee ni.
Du bennam dalul.
Voilà.
Lac Rose, xool leen combat.
Deux coups.
Lac Rose benn coup dalul.
Yow.
Coup yi muy dóor yëpp ci air bi lay dal.
Waaw, booy bi da ngay seen muy ñëw.
Xola,
Day seen muy ñëw. Day seen muy ñëw parce que ay coup téléphoné lay def.
Dara du dal.
Coup téléphoné lay def.
Xoolal coup yi yëpp benn dalul.
Téléphoné.
Xoolal, xoolal.
Te lii sa koy xool di jam di génn.
Mënul xeex.
Ba booy bi dóor ko dara dalul.
Mënul xeex.
Xeex bi baaxul.
Mënul xeex.
Et puis tak Babacar, Lac Rose mais lu noonu nii. Lac Rose daf mënoon xeex.
Voilà, non, ça
Waaw, mais ah, ñetti dernière sorteem sax, mais stratégiquement la gagné ay sorteem.
Ay sorteem.
Digganteem ak Quench bi muy tëri Fils de Balla en échec. Ba ci digganteem ak Jackson. Mooy Lac Rose était bien psychologiquement. Mais li ma comprendre mooy Lac Rose, li Faram wax dëgg la.
Kenn sant ko woon xeex de. Man xam naa ni. Dans la stratégie technique.
Ku bu njëkk
Kenn sant ko woon xeex.
Babacar, ku bu njëkk ba moo ko
Waaw, non,
Parce que
njëgloo.
Ñi ko sant xeex nag ñoo ko sant.
Ku bu njëkk ba Moo
Waaw.
Liss mënoo xeex, mënoo bëreeg moom te doo xeex ak moom.
Déedéet.
Liss ku mel ni Liss da ngay xeex ak moom.
Kenn waxul loolu. Non, Babacar, kenn waxul loolu.
Déedéet.
Liss Ndiago.
Non, kenn waxul loolu. Babacar.
Non, Non, kii moo wax loolu.
Babacar, yow kii. Baye Balla.
Babacar moo tax
Waaw, lu ma la wax, xaaral ma wax la fan laa ko teg.
Baye Balla.
Non, yow waxuma la.
Xaaral ma wax la fan laa ko teg.
Lac Rose dafa indiwul stratégie.
Lac Rose Lac Rose force am mooy mu jàpp ngemb.
Déglu la.
Indi la si yow. Kii la.
Waaw, booy bi teel na xam loolu ci.
Voilà, léegi xam na loolu.
Moom muy chercher bëri, booy bi di chercher xeex bi.
Léegi nag non.
Indi ko ci saako yi.
Booy bi Lac Rose moo ko pousse si xeex bi. Lac Rose moo ko pousse si xeex bi.
Mais nag Babacar, booy bay njëkk cokkaas dóor dóor bu dal.
Waaw D'accord, mais oui, ma Lac Rose moo ko pousse si xeex bi.
Non, Lac Rose.
Lac Rose di daw di dem ci kaw.
Lac Rose bëre bi la doon chercher.
Waaw.
Booy bi moo indi xeex bi.
Mouhamed Fall nee na ma laajal la ko.
Waaw.
Nee na est-ce que Lac Rose demeewul pression wu dañ ko wax ne ko que da nga war a daan booy bi pour romb fii, mu ñëwee pression ci.
Mais si.
Muy tontu loolu.
Non, Mohamed Fall loolu mu wax, Mohamed Fall loolu mu wax.
Eh, loolu mooy yenn bi.
Baye Balla, loolu moo
Loolu la yéene woon.
Loolu Mohamed Fall wax mooy Lac Rose ñim daan bëreel la gën a jox cër ci Liss Ndiago. Te kaay mu xamal la ñaari baat, ndaanaan bu am doole, am bëre, am ay at, am ay qualité.
Très bien.
Saa yu njëkkee jël coup ci làmb, Lu mat 50% day yàq ci mentalam.
Ci mental.
Ndax booy bi dafa dóor Lac Rose ba pare.
Benn boobu rek.
Dëggalu boppam génn ci surface Lac Rose. Léegi nag automatiquement Lac Rose pour mu nekk à l'aise.
Lac Rose bëgg a fayu.
Waaw, léegi nag pour mu nekk à l'aise dafa waroon téye boppam.
Voilà.
Récupérer.
Récupérer.
Deuxième question bi.
Question.
Waaw, nee na ma posé ko Fadam. Nee na ndax yaakaaroon Lac Rose xeex la waroon gën a indi ci stade bi pour mën a daan?
Non, Lac Rose xeex bi mooy.
Xeex bi nam yoon.
Mooy xeex bi mooy Lac Rose dafa waroon a taxaw ci ay tànkam ba loxoom bii.
Comme na mu xeex Fils de Balla.
Jàpp.
Waaw kay, voilà.
Muy combat bi li booy kaay leen wax la leen Ada moo tax Ada Fass am na problème.
Ah, Ada Ndakaaru.
Ada Ndakaaru am na problème moom.
Ah, Ada dégg naa ko, Ada dégg naa ko mu ne combat bi du ko bëri, ma ne ko bëgg bëri bañ bëri.
Ah buur.
Non, liis nee na ko boo daanul.
Eh.
Du ma bëre ak
Wuy ma.
Ma ne loolu lépp.
Ah lii ah.
Dagal loolu. Dagal loolu bu débat bi continuer foofu. Sinon dañ lay kii.
Seen signature
Dagal, dagal eko ko.
Dama ne signature nañ ko sama kanam.
Dagal ko, dagg ko.
Dama ne 19 20 bi
Dagal, dagal. Dugal, dugal ci beneen combat.
Dugg ci beneen Combat beneen bi may dugg.
Ah. Ah.
Balaa ma ci dugg damay nuyu sponsor bi.
Neweli.
Waa Noël.
Neex na.
Ñu nuyu leen.
Buur mos nga ko.
Waaw, ñoom vraiment seen.
Tey Uba ndax ñëw na?
Man nag. Waaw, Uba ñëw na, Uba ngi fi.
Eh.
Bu ngeen paree Uba ngi fi.
Yow Noël moom.
Tey buur tey Uba lu mu indi muusal la indi wala.
Noël
Waaw, Newel dañ ci war a wax nag, ah ndax da ngay wax ci gan gu fort.
Ndeysaan.
Gan gom gu bu naturel.
Yaa ko mos nag.
Gan gu am saveur. Gan goo xam ne ku ne mën na ko Gan
Moom moo ko ñam.
Yaa ko mos yaa ko mos Yaa ko mos.
goo xam ne am na ananas. Am na goyave. Am na cocktail, am na Neweli.
Keroog keroog keroog. Keroog keroog de lu ñu def si arène bi.
Ñëpp a naan Neweli.
Naa leen ñuy joxe rek.
Ñëpp.
Ñëpp a
Ku dagg bii stade amateur bi am bi Neweli.
Waaw. Neweli la.
Ah vraiment Vraiment.
Eh, may nuyu tamit Sucréa.
Sucréa.
Suukar baa ngi nii.
Diabétique yi de jooyatuñu suukar.
Diabétique yeeg ku dul diabétique.
Jooyatuñ ko.
Mën nga koo utiliser.
Mais as nañ ci indi ñu tamit lu ñu mos. Sucréa bëgg naa ko mos.
Waaw. Sucréa dina ñëw.
Waaw.
Waaw, moom suukar bu baax la.
Yow mi bëggul sucre raffiné.
Waaw.
Sucria.
Ndax maag buur dañu waaj a dem Màkka te kuy aji ji ak Babacar mii.
Wallaay ndeysaan.
Dañoo war a xool sa régime. Ndax li fekk ji
xool sa
Dëgg la.
Waaw, dañoo war régime balaa ñoo dem.
Dara du pencum làmb.
Ah, Makka am na ay dibiteri. Ah, ma ne Makka am na ay dibiteri.
Makka.
Am na ay dibiteri.
Dibiteri awsa yoo xamante ni dinaa leen ko tegtal. Dibiteri awsa yu baax.
Ah woo ci lu ñu miin bay.
Dinaa leen wax bu ngeen taxawee parce que xamagu leen fa ngeen dem ba taxaw ci jàkka wan kaaba gi bunt bi ginnaaw.
Yuy jaay bopp xar biiru xar.
Après ma wax leen boo jàddee nii ma wax leen plan bi.
Très bien.
Laa ilaaha.
Dibiteri awsa yoo xamante ni kenn mësu ko gis.
Laa ilaha.
Ah, yéen naa
Te nag ah da xam nga ne xar yee dee ca Màkka moo gën xar yi dee ca Afrique.
Waaw, ndax xar yooyu ñoo gën a neutre nag.
Waaw, xar yooyu ñoo gën a xar yooyu ci diine la ñuy dee.
Waa, ci diine ñoo
Xar yooyu ci sunna la ñu dee.
diine lan
Wallaay dëgg la.
Waaw, xar yooyu ci sunna la
ci sunna la nu dee, ci sunna la nu dee. Di nuyu waa Rijador. Temps yi nag ba gis naa indiwu leen saako Rijador bi.
Pape Matar.
Ah non, ñii da leen fi teg Rijador. Rijador bi.
Anamu buur.
Rijador bi ñu koy fàttali suñu mbokk yi ci sponsor yi di bokk ak TRS.
Am na lu xew de.
TRS transit.